Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, jaa ngeen jëf. Benn waxtu teg na juróom-ñaari simili, jéggalu ci yéex a tàmbali xibaaru digg bëccëg yi. Ñu ci ñëw gën ko yaatal. Li ci gën a fees, dinañ dem fële ca Touba, am fa pàcc bu yaatu. Tey nag li ñuy xëyee mooy njëg yeeg yu ni mel, rawatina soble si ñi jàpp ni dafa yokk lool foofu ca Touba ci jamono ji nga xamante ni 4 fan dong moo des pour ñu yegg ci màggaluk Serigne Touba gi. Dinañ ci ñëw ak gëstu bu yaatoo yaatu. Dinañ desandi ca Touba, dem fële ca Kawsara ca Poleen, ab diwaan boo xamante ni ñu ngi ko duppee diwaanu Chérif Assane Fall naaru Kawsara. Diwaan boobu nag ñu ko gën a ràññee mooy kër yeeg ay seng yi, waaye ren ci màggal gi gis nañ ne ak coppite am na fa. Dinañ fa dem amal leen ci gëstu bu am solo. Dinañ waxtaanee tamit leneen fële ca Fatick, di diwaan boo xamante ni mooy Njéene Lagan. Ñoom ñi ngi def ab seen initiative bu am solo bu ñu jël, mooy mbirum xeex beeg ñàkkum jën bi nga xamante ni seetlu nañ ko ca gox boobu. Am nañu ab financement bu takk boo xamante ni dina jàppale askan wi dëkk ca Njéene Lagan ngir gën a mën a yombal seen amuk jën foofu ca gox boobu. Dinañ waxtaanee tamit mbirum tàggat yaram ak éliminatoire CAN 2023 bi fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire. Équipe nationale bu Sénégal bu A prime bi, ñii di Pape Thiaw ak Malick Daf génnee nañ seen ay liste. Ci beneen wàll wa, Aliou Cissé moom mi ngi waajal match Sénégal Côte d'Ivoire, Sénégal Algérie bi nga xam ne jàpp nañ ko le 12 septembre bi ñu jëm fii ci stade Abdoulaye Wade. Nees tuuti ñu ñëw yaatal xibaar yi. Comme ni ma leen ko doon waxee léegi ci xët yi, dinañ dem ci Touba, am fa pàcc bu am solo. Balaa ñu fekk ji Chérif Dia ak suñu équipe ya fa ne, ñu njëkkee li nga xamante ni mooy mbirum soble si ak i tamit ndugg mi. Ñenn ñi jàpp ni foofu ca marché Ocass ak commerçant yi, ñoom jàpp nañ ni prix yi dafa yéeg bu baax a baax a baax ci jamono ji. Ñeneen ñi tamit ñi ngi jàpp ne fii ak màggal gi yëf yi dina am ak wàññite. Mu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop ak Demba Ndaw amal nañu ci ab gëstu.
Màggal bi ñëw ci la ñuy gën a soxla ndugg yi ak lépp li nga xam ni moom la ñuy waajalee togg yi, waaye fii ci marché Ocass njëkk yi moom mu ngi gën a yokk.
Man lii laay jaay, ay supame ak lii pataas ak ñaambi ak lingom ak oignon. Lii lujum yi de seer la def moom instant bi ñu toll. Kenn mënu koo jaay na ba génn ci dara. Daanaka danga ci ne nii rek ndax liñ ko tàmm jaay, waaye mënoo koo jaay sax ba génn ci dara ndax dafa seer.
Oignon mi ngi doon jar kilo 200, 150, te léegi mi ngi jar 600. Kaani salade bi mi ngi doon jar 300, 100, te léegi mi ngi ci 1200. En plus seer na, dañ koy jaay te mënuñu cee génne dara.
Ndaw si dafa ñëw ngir ndugg si, mu jënd ay légumes yu bari. Nee na nag njëg li dafa gën a yokk.
Ndugg màggal rek moom na ñëwoon def si tey. Ndugg yi moom cher na moom ba fu cher yam, wax dëgg yàlla doy na waar lool, doy na waar. Waaw, oignon yeeg kaani salade yeeg ndugg yi jëm ci màggal gi rek, lépp lu ñu solo ci màggal gi rek moom lañ doon koy, waaye daal lépp cher, marché moom dara yomb fi, doy na waar daal.
Ñoom nag ñu ni yu yokk bëri na lool, rawatina.
Carotte, chou-pommé yooyu moom cher nañ lool, ñu ngi ci ay kilo 1000 francs, oignon yi ay 600, yooyu sax xaw naa tane.
Supame ak carotte. Supame mi ngi jar 1250 fi mu toll nii, carotte mi ngi jar 1250. Ñoom ñaar ñi ñoo ci gën a seer waa.
Leneen li nga xam ni yokk na fii ci marché Ocass mooy soble bi, comme ni mu mel ci réew mi. Jaaykat yi nag ni màggal gi mi ngi ñëw, waaye wàññi njëg yi du yomb ci ñoom.
Ñu desandi ca marché Ocass, commerçant yi ñoom nee nañ njort nañ ni prix yi fas yéenewul wàññeeku. Njëkk yi soble si ñu ngi ko jàpp ci 240 wala tamit dem ba 200 yu manqué 10 dërëm. Ñoom ñu ngi jàpp ni fii ak màggal gi yëf yi fas yéenewul yokku. Ñu dégtal leen reportage bu ci Habib Faye def ak kii di Talla Samb.
Soble si mi ngi nii ci marché Ocass bu Touba, ma nga fay jaaba jonge ci mbégteeg ñii di jaaykat yi. La ci ëlëmub xel moo di as tuut la ñu wàññi ci njëgu kilogramme bi.
Soble si actuellement vraiment am na bu baax a baax, au contraire ak ni meloon fan yële ci ginnaaw. Fan yee ci ginnaaw am na lu fi ñëwoon, bari woon lool.
Ba amoon wàññi woon prix bi, parce que fekkoon na ko ci prix bu kawe, fekkoon na ko ci ay 21 000, 20 500. Waaye bi mu dikkee, prix bi wàccoon na bu baax a baax a baax a baax ba yegg ci ay 19 500, 20 000. Mais ginnaaw bi dafee manqué waatoon ba Yàlla dogal na fan yi 2 jours ci ginnaaw la ñëw ba actuellement, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci prix bu xéewale, prix boo xamante ne baax na loolu. Yaakaar naa mën naa ànd ak màggal gi. Actuellement moo ngi ci 18 500, 19 000.
Xadiba moom ab groupement am la yor, mu ne day profité ci marché gi jamono ji ngir mën a am soble gi ci daar laata bésug màggal gi.
Damaa deen dana yokk, damaa dee tamit li fiy gën a des day gën a sew te man bu dijj bi moo ma ci neex, mu mel nii laa taamu. Li tax ma profité bëgg a jënd soble.
Am di jam yi ca kanamu taabulam la nekk di peese, waaye moom la ëllëgub xelam moo dikk boo oytuwul ñu yokkaak njëguk soble gi.
Tuuti rek wàññeeku gi taxul mu demee noonu de, ndax fi ne li ñu ko doon jaayee presque ay 10 dërëm daal la ñu lay wàññil, parce que ñoo ngi ko doon jaayee 1000 francs, mais fi ne 1000 francs 900 la ñu koy jaayee.
Ci parc gi ñuy jaayee soble fii ci marché Ocass, ma nga fa fees fa dell, waaye jaaykat beeg jëndkat bi ña ngay profité ngir mën a am soble gu doy fii ak balaa bésub màggal gi, ngir gën a mën a neexal seeni togg ya ñuy berndeele gan yi.
Ñu desandi ca Touba, soble si du manqué, njëg yi du yokku, di kàddu Moussa Sané mi nga xamante ni ñoom ñooy saytu njëg yi foofu ca Mbàkke. Ñoom it nee nañ ñi ngi amal ay gëstu, waaye tamit amat ay surveillance bu mat sëkk goo xamante ni ngir commerce benn commerçant mën a aj prix yi ci jamonoy màggal gi. Kii di Moussa Sané, Abi Faye dénk na ko micro.
Bi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Dès les premiers jours yi njëkk, fan yi njëkk ci mois d'août, on a mis en place, teg nañ benn kuréel boo xam ne c'est un comité régional de suivi de l'approvisionnement du marché. Ci l'adjoint au régional du commerce de Diourbel, suivre nañ stock yi de manière générale, xool gis li manqué ak lu manqué wul. Li manqué, ñu xool nan la ñuy mottalee li nga xam ne moom moo manqué, ba nga xam ne Magal Tuubaa bi dina mën a am te dina mën a mucc ayib. Ñu ngi ci contrôle bi. D'ailleurs ñu ngi koy def chaque jour, un contrôle boo xam ne chaque jour que Dieu fait ñu ngi koy def. Donc am na une brigade nationale boo xam ni mi ngi fi, mi ngi contrôler les produits alimentaires. Brigade nationale boobu noonu nag, le directeur du commerce intérieur, de manière générale la direction du commerce intérieur, moo ñu doté en agent yoo xam ne dañuy jóge ci barab yu bari ci biir réew mi, mu nekk des contrôleurs comme des commissaires aux enquêtes yoo xam ne ñu ngi ñëw mën ñu jàppale ci liggéey boobu, muy liggéeyu contrôle bi. Donc c'est dafa nekk lu am solo loo xam ni période yi nii dafay nekk période yoo xam ni produits alimentaires yi ñuy commercialiser ci biir dëkk bi, foo ñu koy saytu, di bàyyi xel date yi comme ni ñu koy waxee, di bàyyi xel de manière générale qualité produit yi nga xam ne moom la ñuy commercialiser.
Ñu desandi ca Touba, dem ca diwaan bi di Kawsara Fall. Moom nag ab diwaan la bu nekk ca Paleen, nekk yi tamit ci biir Touba. Moom liñ koy gën a ràññee mooy dëkkuwaay la boo xamante ni seng yeeg yu ni mel. Ci jamonoy màggal gi nag, ñoom ña ngay defar defaraat ngir gën a mën a waajal gan yi. Waaye nekk na diwaan boo xamante ni gën ko ràññee. Kii di Chérif Assane Fall naaru Kawsara, nekk na diwaan boo xamante ni daal kër yi yeeg dëkkuwaay yi bari na fa, lu tomb ak 104 dëkkuwaay yoo xam ñu ngi leen gën a defaraat ngir gën a yembal ci waajtaayu màggal gi. Habib Faye ak Demba Ndaw demoon nañ fa.
Boo gisee ni mu bindoo, faaw nga laajte lii lu mu doon. Fii mooy Kawsara, nekk Paaleen biir Touba. Li fi gën a fës di zeng yi ñuy gis. Zeng yi nag bokk ci liy màndargaal dëkk bi. Li ko waral mooy.
Sëñ Amdi Xadi dafa jaayante dëddu àdduna, du soli sagar, dëddu àdduna. Li mu doon mooy doon nit ku yiw, doon nit ku tedd, doon nit ku sell, waaye lu la dikkal ci am koom nga delloo ko Yàlla. Ay dalawaay la. Sëriñ Assane Fall bi nga xamante ni miire na miir bu njëkk bii 1966, dafee daa 100 seng ak ñeent. 100 seng yooyu ak ñeent, seng bu ci nekk sengum ñaari néeg la, muy 208 néeg. Seng yooyu nag, ba mu demee bay ràpp nag, moom la ñu yeesalaat nii. Gis nga nii, xam nga seng yi moom ci seng niveau modèle yi la. Waaye ba léegi nag ni ko Sëriñ Assane Fall defoon muy ay dalowaay, Sëriñ Assane ni la ko ñoroon muy liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Fall wa jëm. Sëriñ Amdi bi mu ñëw la da ko yokk.
Moo tax yaatuwaay bi toll na ci 6 hectare yu teg. Gannaaw bi ko Serigne Fallou Mbacké rëddee, yebal ñett ci ay rakam ñu sanc ko, ànd ci ak Serigne Assane Fall.
Loolu bi sëñ Assane Fall nekkee Mbàkke, sëñ Fallu jox ko pàkk bii, ñetti rakkam la yebal: sëriñ Abdou Lahat Mbàkke, sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ak sëriñ Soye bu Mbàkke. Ñoo ñëw rëdd kër gi. Kii taxaw fee ca bee borne, kee taxaw ca bee borne, kee taxaw ca bee borne. Sëñ Assane ñeenti leen taxaw ca bee borne. Ñu ne sampal, ñu samp ba mu ne kër gi cadré na, ñoom ñu doo ko dellu ñu yeggal, ñu doo ko yeggal sampat bi.
Ca la tudd Kawsara, di ab tuur bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké tànnal boppam ca atum 1927.
Ka kooku dubbee ko xam Cheikh Mamadou Lamine Bara daal mu sëñ Touba 1927 moo ñëw ca sëñ cub Sëriñ Assane Fall ba ko Cheikh Fall joxoon ndigal muy daara Waando Waawa, ni sanc bi nu mu tudd dey, ñu ne ko Waando Waawa, mu ni fii mooy Kawsara dey. Cheikh Mamadou Lamine Bara mu ko tudd nag moo xam tax mu tuddee ko ko. Sëriñ Assane Fall nag ci la wéyee, amatul benn dëkk bu mu suppi tur dul Kawsara ga Cheikh Mamadou Lamine waxan.
Mu nekk diwaanu Baye Fall. Jamono ji xalifab Chérif Assane Fall mi ngi tudd Serigne Amdi Khary Fall. Ëtt gi ñi fi yeewoo ku ci nekk tënku ci diine te di wéy ci ndigal.
Fi mu ne day bala neexan léegi balaa jant soo ñu wàcce la fi loola soob ci kaamil, te it wér na ma ni lu mu néew néew lu mat 20 a ngi fi, mën naa leen ko génne léegi. Moom ko doon génne ñoo xamante ni kenn ku ci nekk su ab maar dentaali na feder ba defoon daari prix ja lakk alxuraan ba mu jeex, ñooñee koo ci génne jox ko ay këyit, jox ko daa mu bindaat alxuraan ba mel na mel ci kër gi fi ñu toog nii léegi rek.
Kawsara Fall wuyoo aw turam, cosaan gi dara soppeeku wu ci. Seng yi des koy yeesalaat at wu jot. Màggal gi ñoom waa Kawsara Fall dinañ ci def seen ñàkk bu baax ngir santale Serigne Touba boroomam.
Jërëjëf Habib ci xamale geek diwaan bi di Kawsara Fall. Dañuy desandi ca Touba comme ni ma ko doon waxee ci bopp xibaar yi. Chérif Dia lañ fay fekk. 4 fan des ñu yegg ci màggaluk Serigne Touba ci atum 2023 bi. Chérif, ñi ngi lay nuyu. Lan lañ fa mën a jàpp fi mu ne nii ak situation bi foofu ca Touba ci suba si?
Maa ngi lay fay, Mamadou Ndiaye, di nuyu mbokki téléspectateurs yi. Ni nga waxee noonu la, ñi ngi fii ba léegi ci Touba di waajal màggal gi. Ku ne xam na ne rek daanaka 4 fan moom moo des suñu diggante ak 18 fan ci weeru safar, ba tax na kon wàccaay kilifa yi ñu ngi ci événement bi nag. Kon mooy président de la République Macky Sall ñu koy xaar tey ci tàkkusaan fii ci dëkk bu sell bi, mu ñëw comme ni mu ko daan defee bi mu nekkee ci bopp réewum Sénégal boobu ba léegi, ngir rek amal visite de courtoisie auprès du khalife général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké. Kon dina dalal njiitu réew mi fii ci résidence Khadim Rassoul, ci teewaayu kon kilifa diine yi nekk fii ci Touba yëpp, wante tamit ak délégation bi président Macky Sall nar a jiite. Di fàttali ni moom Macky Sall sax bi mooy màggal gu mujj boo xamante ni kon mi ngi fiy ñëw en tant que chef de l'État, ngir rek kon daal di ànd ak talibé yi ci boobee bis. Ba tax na rek comme ni ñu ko doon waxee sax sànq bi ñu génnee ci dëkk bi ak kilifa diine yi nga xamante ni ba ci kilifa politique, ñu joxe seen xalaat ñoom it ci li nga xamante ni kon moom mooy ay réalisation, muy ay politique publique yoo xamante ni moom Macky Sall ak régime am def nañ ko fii ci Touba, muy loo xamante nag ku ci nekk ak ni nga ko gisee. Am na ci yoo xamante nag quand même fes na ñu gis ko ci, bokk na ci loo xamante ni mën nañ ko fàttali, muy autoroute Ila Touba bi nga xamante ni daanaka fii ak ay at a ngi nii kon ñu daal di ko fii def, ñi jóge Ndakaaru jëm Touba. Moom Macky Sall moom def ko ci lu ëpp 400 milliards yoo xamante ni seen jëflante ak waa Chine. Bu ñuy fàttali ko sax, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké moom xalif général des Mourides, moom it yàlla na Yàlla yokk leeram, moom moo lancé woon travaux yi ci teewaayu jëwrinam nga xamante ni moom moo ko mujj wuti ci jal bi, sëñ Mountakha. Ñu daal di kon daloo boobee autoroute. Bokk na ci également wàllu santé, rawatina kon hôpital Cheikhul Khadim bi nga xamante ni 2 ans ci ginnaaw inauguré nañ ko fii ci Touba ci wàllu santé, yoo xamante ni gis nañ ni quand même gouvernement bu Sénégal def na ko ci wàllu assainissement tamit, yoo xamante ni muy ay chiffres yoo xamante ni démb sax gis ngeen waxtaan wi nga xamante seq nañ ko ak ay acteurs, ñu daal di koy def, même si am na ay jafe-jafe, ndax président bu fi ñëwee dina gis quand même ci dëkk boo xamante ni nit ñi ñi ngi ci ndox mi ci yenn quartier yi. Waa ONAS joxe nañ ci ay garantie ne kon fii.
Fii ak ñu egg ci altine di 18 ci weeru safar, incha Allah dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba jéem a soulager population yi nga xamante ni ñu ngi ci wàllu woowu. Wàllu forage yi tamit, gis ngeen li nga xamante ni waa OFOR nee nañ gouvernement bi def na ko ci wàllu réalisation ba fi mu toll ñu ngi ci 37 forage, di 37 yoo xamante ni ñu ngi ci. Loolu aussi gis nañ ni bu ñu demee ba mbooloo mi takku lu toll ay 3 millions yi doomu aadama nar fee daje, yenn saa yi jafe-jafe dina am ci wàllu approvisionnement ci wàllu ndox mi. Ba tax na ñoom it am na stratégie bu ñu def su ko defee mën rek pénurie yi ñu mën koo xeex fi nga xamante ni kon moom mooy wàllu Touba. Wàllu voirie yi tamit gis nañ ni quand même ci yoon yi am na ay jéego yoo xamante ni am na ci, wante nag volonté bi nag kilifa yi ñi ngi ñaax rek ñu gën cee góorgóorlu, état bu Sénégal rawatina fi mën a ñëw, parce que gis nañ li nga xamante sax moom mooy acteur politique yi ñi ngi fiy jaabante, ay potentiel candidat di ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Touba, comme ni ñu koy gisee muy ci pouvoir bi ak ci opposition bi. Ñu am yaakaar ni même élection yi nga xamante ni kon ñu ngi koy dëgmal fii ci Touba, ci Sénégal plutôt, dinañ gis comme candidat yi wax seen yéene ci yi nga xamante ni moom lañ am ci ville religieuse yi de manière générale, parce que comme ni ñu ko waxee, Macky Sall am na jéego yoo xamante def na ko ci di wàllu programme de modernisation, man te des na, parce que foo xamante ne ay mbooloo ñoo fi daje, ay taalibe tamit, wàllu ngëm-ngëm dafa fort. Ba tax na xam naa ku fi mën a ñëwit, et je pense que dina bokk ci débat campagne yi, ñi nga xamante ni kam ñoo am yéene jiite Sénégal, su ko defee ñu wax it lan lan nar ci cité religieuse yi, rawatina muy Touba ak yeneen dëkk yoo xamante ni ñi ngi fi, ndax ay millions doomu aadama dañ fi ñëw bu dee ay xew-xewu diine am na fi, te laaj na ci li nga xamante ni rek kon moom mooy infrastructure sociale de base, ñooñu askan kon mën cee jot. Kon xam naa njiitu réew mi incha Allah bu ñëwee ngoon dinañ ci defaat taxaw seetlu fii ci Sénégal. Wante nag am na loo xamante ne kilifa gi daf ko fee tere, muy wàllu mbumbaay ci wàllu politique. Ba tax na fii amul benn loo xamante gis nañ ko fii comme nañ ko fi daan gisee ay militants yoo xamante ne nañ dañuy wàllu ay mobilisation, ndax sëñ Mountakha quand même bëggatul ñuy def politique fii ci Sénégal. Ba sax gis nga ko yéeneem sax mooy gis nga ko bureau de vote yi ñu génne leen ci dëkk bi ngir rek tension politique yeeg loo xamante ni kon nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal ñu daal di ko fi amee. Kon mu mel ni sobriété la boobee visite di am rek fi nga xamante ni kon moom mooy fii ci Touba. Mamadou Ndiaye dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo suñu édition d'information yi fii ci ngoon ak yeneen i ponk yoo xamante ni ci wàllu santé, comme ni leen ko waxee, parce que ñun nekk ci jamonoy nawet, sensibilisation bi waa kër docteur ñi ngi ci, waa service d'hygiène également ñi ngi ci, wàllu sécurité aussi day défi boo xamante ne mënees na ko relever fii ci Touba. Ba tax na gis nga ko muy police ak gendarmerie, kon des fois am na ay patrouille mixte yoo xamante ni dañ ko fi def. Gis am na sax ay brigade yoo xamante ni de gendarmerie ak ay compagnie yoo xamante tamit tabax nañ leen fi ngir renforcer la sécurité, comme ni ko police di defee au delà quand même commissariat spécial bi nga xamante ni mi ngi fii ay ndaamaatoog yeneen quartier yoo xamante ni am nañ ci kon ay poste de police ngir rek gën a renforcer sécurité bi nga xamante ni mooy deuxième ville fii ci Touba kon ci Sénégal. Mamadou Ndiaye dinañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo, ma bàyyi la kon nga wéel sa journal bi. Incha Allah soxna Faty Dieng ak Naata Mbaye dinañ ci ñëwaat ngoon ci édition d'information yi, résumé leen visite président Macky Sall fii ci Touba, mais aussi yeneen aspect yoo xamante ni soxal na màggal Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif Dia moo bokk suñu équipe yu nekk foofu ca Touba. Jaajëfal bu baax équipe technicien yeeg waa Groupe Futurs Médias ci liggéey bu am solo bi. Donc xibaar bi mooy Touba ñu ngi fay xaar tey njiitu réew mi di président Macky Sall tey ci bu 5 waxtu jotee. Ñu desandi ca Touba ak kii, waaye dañuy dem fële ca Bambey, ndaxte kilifa ak université bu Bambey ànd ceeg ay étudiants, ñoom dañoo soxal lii di joxe deret, maanaam maye deret, woo étudiants yi ñu maye deret. Mu nekk ab initiative bu am solo boo xamante ni ñoom daal li ñuy xeex mooy ci bérébu fajukaay yi fële ca Touba kenn ñu bañ a manqué lii di deret ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wàcc màggaluk Touba. Ñi loolu nag initiative bu ni mel, ñi nga xamante ni ñoo ŋànk ñii di joxe deret yi, ñoom rafetlu nañ ko bu baax. Ñu teewlu kii di président association bi ci micro wu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Magal Touba day bëri yenn saa yi ay accident, hôpitaux yi dem ba fees ndax ay woy loro yu bari. Banque de sang yi moom yenn saa yi sax doo fa fekk benn poche.
Vraiment des fois dañuy am ay difficultés yu doy waar, ba da cee am ñoo xamante ne sax dañoo jël seeni numéro uniquement que bu ñu amee urgence ñu dem woowi leen pour ñu ñëw jàppale ñu. Pour vous dire que des na trop ci nit ñi, da ngay gis ku ñëw ba yegsi ne la lii laa ragal wala lii wala ragal dem. Te lii ñuy def nii, boo xoolee bu ñu paree nii nii nii, bu ñuy dem hôpital muy jeex, parce que boo xoolee kii bi, responsable kii bi banque de sang ñëw na fi léegi ndax ay ñoo xamante ni ñu nga toog di xaar deret.
Loolu tax ñi nga xam ne ñooy xale yi Topp ci Moustapha Guèye di directeur du CROUS bu Bambey ne dañuy def opération boo xam ne ni dañ ciy mayeb deret.
Ñu ngi à l'approche du Magal de Touba, que ni ñaanuñu ko Yàlla, mais dañuy prévoir li nga xam ne moom mooy souvent ay accident sur la route. Te yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñooy district yi ou les hôpitaux dañuy soxla li nga xam ne mooy ay poche de sang. Si la ñuy profiter à cette occasion, ñu ne nañ organiser une journée de don de sang pour leur soutenir si li nga xam ne moom la ñuy soxla.
Bi ñu wàññee nag, li ñu am weesu na lu bari li ñuy foogoon ne moom lañu war a mën a am ci bés bi.
Dañu prévoir woon am sax li nga xam ne moom mooy 80 poches, mais maintenant am nañ plus de 100 poches. Te loolu dañ koy remercier toute la population de Diourbel, di ko remercier aussi tamit toute la jeunesse du directeur Moustapha Guèye.
Gone yi topp ci gannaaw Moustapha Guèye, directeur CROUS bu Bambey, ne du ñu yem foofu ndaxte dinañ togg ay ñam yu neex di ko jox ñi nga xam ne ñooy jaar jaareem di jëm Touba.
Ñu wax ci wàllu politique, sénégalais yi nekk ci bitim réew, muy sénégalais yi nekk ci diaspora bi, dañu war a ñibbisi tabax réew mi, di kàddu ko Doudou Sidibé mi nga xamante ne moo jiite Rassemblement populaire pour le développement. Moom kàddu yooyu mu ngi ko yëkkati ci ab visite ba mu doon amal fële ca Touba ci waajtaayu màggal gi. Gannaaw ba mu génnee, nee na sénégalais war nañu ñëw gën a mën a xeexit tamit lii di immigration clandestine. Ñu déglu Doudou Sidibé ci micro Pape Balla Gaye.
Ci sëriñ bi, Sëriñ Mountakha, xalif général des Mourides, ñëw tàggu si ko, ñëw tamit siyaare si ko, ñëw tamit sàkku ñaan ci li nga xam ne ci loolu laa jëm, waaye tamit wax ko mu ñaanal Sénégal yëpp jàmm am ci réew mi, ndax bu jàmm amul, lii ñu jublu nii duñ ko mën a def, parce que élection dafa war a ànd ak jàmm. Réew de toute façon sax en général dafa war a ànd ak jàmm. Donc ñaan jàmm, waaye tamit ñaanal mu ñaanal ma ci sama candidature bi ba nga xam ne dinaa ba mën a egg foofu nga xam ne fa laa jëm, muy présidence de la République. Lu ñuy indi nag lu bees mooy man maa ngi jàngale fële ci université yi nekk France, jóge ci diaspora bi. Yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi tamit dañu war a ñëw fii ci Sénégal, indi seen xam-xam, indi seen doole, contribuer pour le développement du Sénégal. Tey dëkk bi ku ko gis ni di nga xam ne pratiquement féppay metti, te benn doomu Sénégal waru ci des ginnaaw. Te ñun nag fi ñu bëgg a gën a maanaam sukkandiku mooy ci wàllu emploi ak wàllu njàng mi ak formation. Loolu lu am solo la, parce que bu may def ay tournée di waxtaan ak ndaw yi, damay sentir que ne ñoom emploi soxal na leen bu baax a baax a baax. D'ailleurs loolu moo sabab sax ñuy jël gaal yi di dem di risquer seen vie. Te comme ni ma ko tàmm di waxee, population Sénégal dafa yokk, nekk nañu léegi ci 18 millions, waaye noonu mu yokkee de façon exponentielle, ressources yi aussi yokkeewuñu noonu. Bu ko defee day am tension, voilà. Te bëgg-bëggu sénégalais yi dafa xaw a yokk, li ñuy wax les besoins incompressibles dañu yokk. Moo tax dañu war a góorgóorlu fexe tamit ba ressources yi méngoog population bi. Bu ko defee ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp.
Ñu des ci wàllu politique, ab délégation bu parti ba woon di Pastef dem nañu ci Tiwaawoon, Njaasaan ak Cenaba, gisanteeg kilifa diine yi ngir ñu mën a yëy yàbbi ndax kii di ki nekkoon seen leader di Ousmane Sonko ñu daal di koy bàyyi, ndax ma nga feebar te dafa nekk ci loxoy yoon. Mu nekk boobaak léegi mat na weer. Loolu nag ki nga xamante ni moo yëkkati kàddu yu ni mel muy Birame Khoudia Lo, nekk secrétaire ci bu parti ba woon di Pastef, ci micro wu Cheikh Anta Diop.
Tey ñu jóg ñëw di sàkku ci ñaan d'abord, ndax fii dëkku ñaan la. Fii bu ñu fi demee ba jaaxle, dañuy jël suñu tànk dellu si fa nga xam ni foofu la ñaan dale, foofu la ñaan yem, muy Thiénaba. Ñu ñëw fi sàkku si ñaan. Dañu dokk Sénégal, kenn mënu ko xar ñaar, ñëpp ay mbokk lañu. Xëy na nag réeroo du mën a ñàkk ba ñu dem ci ba sore lool. Loolu it tax ñu yëkkatiwaat suñu tànk ñëw fii, muy situation bi nga xam ni kat suñu leader mi ngi ci nekk, muy Ousmane Sonko mi nga xam ni dañ ko xañ ay àqam ak yelleefam, waaye tëj ko ci kaso bi. Mu doon lu doy waar.
Loo xam ni même bi may ñëw am na ñu may téléphoné, ñii di jooy, ñii di xam, ñii di def lu ne. Ñu leen nag lii nattu la, waaye dinañu dem ci ñi nga xam ni mooy kilifa yi boole ñu njaboote ñun ñëpp. Bu ñu demee wax ak ñoom ba li ñu bëgg wóor nañu ni dinañ ko am. Ndax njabootam ak yëpp jaaxle nañu. Ñu ne nag fokk ñu dellu si ki nga xam ni moo ñu njaboote ñun ñëpp. Kon sëñ bi, ñu ngi ñàkk ñaan nga wax ak njiitum réew mi nga xam ni ñun ñëpp la njaboote.
Ñu desandi ci politique ak njiitu fédération départementale bu PDS ca Linguère. Ñoom organisé nañu ab assemblée générale bu am solo boo xamante ni liñ ci jëm gën a mën a ñoŋal beneen bureau bu bees, waaye tamit fas yéene am ak seen njàppandal gu mat sëkk kii di Karim Wade ci élection présidentielle yu 2024. Ñoom nee nañu bis bu ñu tabbee seen njiit boobu, dinañ xeex lii di ñàkk ak li tax xale yi di daw waax jëm Europe. Loolu kàddu yu ni mel ko yëkkati di Abdou Thiam, coordonnateur départemental bu PDS, ci micro wu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Ñibbisi ñun daa département Linguère commencé nañ ko, ñu ngi ci ñibbisi bi, dañ koy gën a yaatal nag. Bu ñu paree ci ñibbisi bi nag, day yaatal la ñuy topp, fexe ñëpp ñoo xam ni bëgg nañ jàppale Karim Wade, ñu fexe leen boole. Parce que président Karim Wade dafa bëgg a gagner élection yi. Président Karim Wade bëggul ñëw pour def campagne, dafa bëgg ñëw pour indi ay solution ci Sénégal yi, dafa bëgg indi ay solution ci jeunes yi, parce que réew mi naqar bi am ci réew mi actuellement dafa jéggi dayoo. Bis bu jot ñu dégg ay jeunes yoo xam dañuy jël gaal gi di dem dee di dee, te loolu ñëpp métti na ñëpp. Te loolu nag jàpp nañu nguur gi fi nekk amu ci solution, nguur gi daf ci lajj. Président Karim Wade nag, il a 1000 projets pour les jeunes. Donc ñu ngi leen ñaan jeunes yëpp ñi dal déglu bu président Karim Wade ñu déglu ko, xam fu mu bëgg a jëmee Sénégal yi. Parce que xam ngeen ne communication dafa bo ànd mooy jamono actuellement, te réseaux sociaux dafa bokk ci loo xam ne tey moom la ñëpp di utiliser. Démb commencé nañu formation, jàpp nañ ne formation war nañ ko gën a yaatalaat, war nañ ko gën a yokk ci département bi pour que xale yi, jeunes yi mën a xam ni ñu utiliser réseaux sociaux. Bu ñu paree foofu nag, continuer ci mouvement ñibbisi bi, ñi ñëpp ñoo xam nekkoon nañ PDS, ñu fexe ba ñibbisi waat. Mais bu ñu paree dañuy dem massification, dem ci quartier yi, dem ci village yi, dem ci département bi. Responsable yi nekk fii yëpp, lu leen wax mooy ku fi jóg nga wut un programme. Waaye bu ñu paree ci loolu, dañu war dem congrès. Congrès bi ne dañ koy waajal, waaye ñibbisi Karim Wade aussi ñoom jàpp naa ne programme la. Programme boobu ñun ñëpp ñoo ngi koy xalaat. Bu ñu jógee bu pare, président Karim Wade ñëwee nag daf dérouler son programme.
Ñii ñuy waa Fatick la, waa ñeen nekk Lagan, naka la ñuy def ba tàqalikook ñàkkum jën ca gox boobu, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund la. Ñoom am nañu ab financement lu toll ci 200 millions ak juróom ñett yuy financement yoo xamante ngir jàppale leen wut ay pexe ba ñu mën a am jën ci gox boobu, surtout tamit taxawu ci li ñu duppee aquaculture. Loolu nekk na li nga xamante ni lu am solo la ca gox boobu. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey teewlu nañu.
Directrice nationale de l'aquaculture bi mu fa demee, tase na ak ndaw ñi ak itam jigéen ñi. Lël bi nga xam ne nag moom lañ fa organisé woon, li ko taxoon a jóg rek moo di xamal askan wa fa nekk projet aquacole bi nga xam ni moom la ñu fas yéene indi ci département boobu nga xam ni mi ngi féetee ci département bu Gossas. Nee ñu nag projet boobu lu ëpp 200 nit, ay ndaw ak ay jigéen, mën nañ fa liggéeyee.
Boo fi ñëwee gis nga nu mu soree, amul jën, sore na géej trop. Gis nañ ne aussi gox bu soxla koom-koom, te projet boobu buñ ko fi indee mu dina am koom-koom. Projet boo xam ne mu ngi toll ci daanaka lu ko tax a manqué 300 millions bëriwul. Def fi yarum jën boo xam ne dina indi jën ci gox bi, mais aussi dina tax lu nga xam ne presque dina ëpp 200 ndaw ko lu teg dina mën a am fi xëy ci gox goxaan bi.
Tànn gi ñu tànn Njenne Lagane nag pour yóbbu fa projet bu ni mel lu am solo la, ndaxte foofu am fa jën wala sax yeneen xeeti fruits de mer lu metti la ci askan wa fa nekkee.
Le département de Gossas dafa soxla ay projets yi nga xam ne moo ni mel. Parce que soo jëlee la région de Fatick, le département de Gossas moom mooy parent pauvre région boobu. Nga xam ne jegewul géej. Kon je crois que projet bii nga xam.
Projet bu ni mel itam daanu ko yóbbu fële ci commune bu Palmarin nekkee ci département bu Fatick. Loolu nag mi ngi aju ci projet de gestion des ressources naturelles.
Yarum jën, président Macky Sall daf ko def ci priorité wu plan Sénégal émergent. Ba tax na ñun mu sant ñu ñu développé yarum jën ci biir Sénégal. Te ministère de la pêche et de l'économie maritime am banque partenaire boo xam ne mooy Banque mondiale, mu finance benn programme bu mag boo xam ne moom ak ministre de l'environnement ñoo ko bokk. Ci composante boobu mu am aquaculture, yarum jën.
Agence nationale d'aquaculture nag ñoom fi mu ne dañu tàmbalee ay ateliers yoo xam ne dañ ko fas yéene def ci yeneen juróom-ñaari région yu nekkee ci Sénégal, ndaxte projet de gestion des ressources naturelles nag nee ñu ci xayma ci juróom-ñetti région yu nekkee ci Sénégal lay intervenir.
Jërëjëf Aminata Goudia. Bu ñu jógee Fatick ñu dem ca Kaolack. Waa quartier bi di Sara, ñoom fi mu ne nii dinañ am mbégte ndaxte bu nawet bi ñëwee seen canal yeeg yi nga xamante ni dañ ci am ci mbirum salte beeg mbalit yi fu ñu koy këpp. Loolu jël nañu dogal, def nañu doj wu njëkk yoo xamante ni dina tax ñu tëj seen canal yi. Waaye maire bi profité na ci daal di gën a ñaax askan wi ci yu ni mel, ñuy xool solution boo xam ne dinañ ko am ba seen gox bi gën a yemb. Nekk na ci teewaayu kii di Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ci yenn ci
Donc canaux yooyu dañ leen di nettoyer ba pare def dal yi, fermer ko.
Xew-xew bi askanu quartier bii di Sara ñu ngi ko doon xaar bu baax. Li ko waral moo ni canal yile daanaka jafe-jafe la woon ci ñoom.
Pour que au moins population riverains yi ñu nekk en sécurité, xale yi nekk en sécurité. Suñu ko kuulee ba def dal yi, dinañ mën a occuper de l'espace, dinañ mën a gagner de l'espace, dinañ fa mën a jaay, dinañ fa mën a xale yi dinañ fa mën a fo normalement.
Ci yenn ci bërëb yi fii ci commune bu Kaolack, daanaka askan wi dañoo soppar ñi lii di canal yi def ko tuurukaay mbalit. Li ni mel moo tax ginnaaw bu ñu leen tëjee, mairie bi di ko rafetlu bu baax.
Yéen a ngi gis tey mi ngi taw, te soo xoolee at yi passé, heure bi bu mosaan a taw kenn du fi mën a jaar. Yaakaar naa loolu tamit du lu ñuy wet. Léegi nag li ci des mooy tëj canaux yi ba nga xam ne nii dana sécuriser pour xale yi, dana sécuriser tamit mbalit mi fi doon dugg. Léegi nag looloo tax tamit ñu ànd ko ak AGETIP ak Kilimane, dégg nga ki responsable service wax la ko, ak tamit équipe municipale bi.
Tuur ay mbalit ci biir canal bokkul ci luy defar ab gox, waaye donte sax ni loolu am na, mairie bi du jukk di nettoyer yooyu le canal.
Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne ni 2 at yi liggéey nañ bu baax a baax ci set bi, ànd koog UCG te mu nekk Promojet, ba yaakaar naa Kaolack waa bu ne ku la waxati Kaolack moo gën a salte Sénégal, bu la neexee mën ngaa xeex te kenn du la ci mën dara, waaye weddil rek.
Lu ëpp 10 at ginnaaw bu ñu defaree yile canal, kenn mësu leen upp. Li ni mel moo tax askan wi di rafetlu bu baax projet équipe municipale bu Kaolack.
Jërëjëf Ousmane Dem. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Éliminatoire Coupe d'Afrique 2023 bi fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire. Sénégal fas yéene joué bëccëg juróom-benneelu bëccëg bi moom ak Rwanda le 9 septembre bi ñu jëm. Waaye équipe A prime bi moo ci fas yéene dem, ku ko jiite di Pape Thiaw ak kii di Malick Daf. Ñoom démb fésal nañu ab liste boo xamante 31 joueur ñu fas yéene bokk ci jongante boobu ñu jàpp le 9 septembre bi ñu jëm fële ca Rwanda. Sénégal mu nekk journée bu mujj bi nga xam moo na fas yéene tëj éliminatoire CAN 2023. Di fàttali ni waa Rwanda dañu bindoon équipe nationale, waa fédération sénégalaise bu football, ngir gàntal leen seen mbébét ci bañ a jouer match boobu. Gannaaw ba la Sénégal daal di delluwaat ginnaaw, jël dogal ne dañu fas yéene yóbbu équipe bu A prime bi. Ci beneen wàll ba, kii di Aliou Cissé moom mi ngi waaj ak jouer ñii di waa Algérie, match amical la. Conférence de presse bi suba lañ ko jàpp ci suba si fii ci VDN bi. Aliou Cissé fas yéene béral listam joueur yi nga xamante ni ñoom la ñu convoqué ngir wàcc Sénégal Algérie fii ci stade Abdoulaye Wade ci 12 septembre bi ñu jëm. Ñu jàll ci pàcc bu mujj ci xibaar yi ak revue de presse be kii di Serigne Saliou Seck.